Boy Niang ngi noonu. Boy Niang, Boy Niang ngi noonu. Ndeysaan Abou Kay. Ndeysaan Abou Sefa. Tafa Kanji ngi noonu. Ndeysaan xool ko moom Makan. Tafa Kanji ngi noonu. Ñi ngi noonu. Ndeysaan. Ma ne ko ñi ngi noonu. Waaye Khalil. Ma ne ko waaye Khalil. Modou Lo ñëwagul. Modou Lo mi ngi wax ak Boy Niang. Capacoli bàyyi noonu. Ndeysaan. Boy Niang ngi noonu. Man ko Boy Niang ngi noonu. Mais Modou Anta, xoolal ma Modou Anta yow. Modou, xoolal Modou Anta yow. Waaw. Modou, waaw waaw. Wala lan la? Modou Anta. Gaay. Aja. Modou Anta, ñu ngi lay ziar.
Fatma Dia, nice.
Waaw Modou Anta, tuus bi nga tuus lan la?
Mbër laa, mbër laa.
Ah.
Mbër laa, gisoo sama turandoo bi ni mu mën a bëre.
Parfois deretu mbër bi day ñëw quoi.
Waaw, noonu la demee.
Modou Lo, Boy Niang. Ñu gis ni Makan dafay indaat benn innovation. Teg ceinture, teg trophée pour valoriser couronne roi des arènes. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, comme li ma ci waxoon rek sama émission bi, mooy roi des arènes tour la rek, mais wax dëgg Yàlla valeur bi dafa des quoi. Gars yi nag dañ koo gën a war a valoriser. Bu ko defee képp ku koy rêvé tey ba jot di nga ci am li nga bëgg. Parce que bu fekkee ne comme nii ñuy defee roi des arènes Kang fekk ko kër Bombardier bi mu ko jël 2014, boo demee 20 avril 2012 Guédiawaye mbaa fekk ko ci Eumeu Sène, boo demee Lac Rose wala Parcelles fekk ko kër Modou Lo. Man nag dama gisoon comme roi des arènes, comme tey Modou ak Boy Niang ñooy bëre roi des arènes, dañuy teg ci xaalis 1 million de francs, teg benn boîte or boo xam ne day am chaîne, day am lam, day am jaaro. Tey mbër bu jël roi des arènes, donte 1 million bariwul, ñu jël 1 million jox la, jox la boîte or bi, nga jox sa soxna wala nga jox sa yaay. Chaque premier octobre bu saison bi di ubbi, roi des arènes bi daa war a bàkku si. Moo xam CNG bi day teg 500 000, promoteur bi organisé bu tegee 200 000 wala 300 000 muy 800 000. Bu demee ba grand combat bi des, mu ñëw bàkku, presse bi yëpp ñëw couvrir ko, mu wax dem ñibbi, ñu jox ko 1 million wala 800 000 am. Bu demee ba saison bi tëj 27 août, roi des arènes bi ñëw bàkku, presse bi yëpp jël ko, mu tëj saison bi, ñu jox ko 1 million, mu dem ñibbi. Man daal ci sama xel mu gàtt jàpp naa ne bu ñu defoon loolu, roi des arènes dina gën a am valeur. Mais comme yii ma gis nii, ay ceinture, ay coupe, comprendre nga affaire yooyu noonu, gaa innovation la, mais wax dëgg Yàlla am na leneen lu ko gën a pire lu tax roi des arènes gën a am valeur pour man quoi.
Kon da nga jàpp ne kon ñoom Père Manga bi ñu doon wax, ñoom ñoo fa tee roi des arènes bi ñuy wax, kon dañoo waroon valoriser waat loo xam te ne CNG da koy appuyé.
C'est que li problème bi nag mooy comme roi des arènes dañ ko comprendre nga, wax dëgg Yàlla comme ni pour ñu valoriser ko day jafe, parce que benn affaire faaw nga reconnaître ko quoi, ñu doog ko mën a gën a valoriser, comme ay coupe du monde, maanaam trophée bi ni muy mel, coupe d'Afrique trophée bi ni muy mel. Mais nag loolu faaw aussi tamit CNG bi gën cee taxawaat bu baax, xam na làmb mbër yëpp seen rêve roi des arènes la.
Beneen bi fi may ñëwee mooy ñaari mbëri, Boy Niang ak ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo. Da nga leen a jëli ñoom ñaar, Ñu communiquer ci loo xamante ne ñun ñëpp si instant bi si la ñu nekk, ci maa dàq bëre, maa la dàq bëre. Ñu gis si loolu jëli nga leen. Modou Lo nee na moo dàq bëre, Boy Niang nanguwul loolu. Mais tey nan nga gisee loolu ak tamit seen première face to face, seen communication, Modou Lo moo gën a nekk à l'aise, Boy Niang dafa mer?
Waaw, xam nga làmb, Boy Niang faaw mu guux guux, mënul ñàkk. Fatma Dia, man tey fee ma dëkk si Bawol, di leen nuyu ñoom ñëpp, Bawol Bawol yëpp, fu waay nekk rek tey Bawol Bawol te may seetaan, maa lay nuyu ak sama mbokk Saalum Saalum. Sa waay, suñ biir dëkk njeng fa ma dëkk, boo fa jëlee ñaar sama ñaari rak wala sama ñaari doom baay wala doom bàjjen, duma leen avec la manière ma war a daje yow. Non, faaw ma énervé, mais ci biir ni may énervé damay dem ak mental bu baax quoi, mental bu fort, parce que mënul ñàkk. Tey Boy Niang lu mu am ci làmb du sens, mérite la, parce que nag dafa am fu mu jóge, dafa am fu mu jaar. 2009 la dugg si ci làmb ji. Bi muy dugg si làmb, moom ak ay morom la woon. Fatma Dia, làmb jee neex rek, mais ñoom Boy Niang yi, ay Ama, ay Guy gi, gaa yooyu noonu, ay Sa Thiès, dañ leen a war a gën a fonk, jox leen seen cër. Xam nga lan moo tax? Dafa am ñun départ ndooroon, Yàlla nangu ci ñoom, wedd ca ñee. Mais Yàlla nag bu nangoo day am fu mu toll, sabab bi maanaam ci yow lay nekk. Tey am na mbër yoo xamante dañoo ñëw, tey am na mbër yoo xamante ni dañoo ñëw tegle ñaari defet, tiit bàyyi làmb, bokk ci tuus mi di gunge. Am na mbër yoo xamante dañoo ñëw ñu duma leen, ñu ragal, tiit bàyyi làmb. Ñoom nag am nañ defet, am nañ victoire, am nañ nii, teewul ñu ngi continuer di bëri. Bi mu ñëwee premier combat, mu jël Modou Diouf Sokaas daan ko, jël Mbis daan ko, jël Batista daan ko, jël Aykon daan ko, jël Brise de Mer daan ko, jël Pape Sène daan ko, jël Sa Kajoor daan ko, continuer ba ni mu daanee Baye Mandione, ni mu daanee Garga Mbossé, les deux ñoom Guy gi, Sa Thiès. Ba ñëw nag bi mu daanee Sa Thiès 11 mars 2018, foofu nag la jafe-jafe yi commencé. Mu ñëw 2019, Lac de Guiers numéro 2 freiné ko, donte daf ko daan ci biir làmb ji, arbitre bi accordé wul victoire boobu, ñu continuer bëre, ñu def match nul, mu déposé recours, ñu jox ko victoire moom Lac de Guiers. Mu ñëwaal 19 novembre, Tapha Tine daan ko, mu tegle deux défaites ba pare plus année balance. Mu metti ci moom lool, mekk ci fay metti ci famem, metti ci ay mbokkam, ay supporteram, te muy yaakaaru Pikine. Mu ñafe nag lëlu liggéey boole ko année balance, ñëw ñu jox ko Balla Gaye numéro 2 1er janvier 2023, mu daan Balla Gaye. Ba mu daanee Balla Gaye nag moo waral lii lépp, comprendre nga. Tey nag ki muy bëreel ci gàttal, 4 février 2006 la ñëw ci làmb. Bi muy ñëw ci làmb, gars yi da noonu matul mbër, taay bi handicapé la, mënul nekk roi des arènes, mënul daan poids lourd. Weddi yooyu yëpp tey, tuuma yooyu yëpp tey weddi na ko, muy combat bu neex, Fatma Dia.
Ndeysaan, mu ranta mënul ñàkk, mais ñu dem jëli ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo te ñëw. Modou Lo ñëw na, Khalil. Modou Lo ñëw na, Modou Lo ñëw na, Khalil.
Waaw, Modou, waaw.
Ndeysaan, Modou Lo ñëw na, mbokk internet. Le roi des arènes ñëw na. Sa ngi noonu. Ndeysaan, li may won ni Modou ñëw na. Papis xarañ loo mi ngi noonu di def ay débat débat. Mansour, Papis a ngi noonu, jël na li nga xamante ni saisi lay remplacer ci làmb. Làmb bari réalité. Papis da remplacer na saisi, échangé na saisi, échangé na saisi. Ndeysaan, Papis a ngi noonu. Ku ne Papis ne Modou, ma ne ko ku ne Papis ne Modou ci làmb. Xoolal ma Boy Niang mi ngi noonu, waaye le capacoli borom Pikine. Ndeysaan, l'enfant chéri de Dégol mi ngi noonu. Waaye ki nga xamante ni moom mooy, ndeysaan, internautes yi ñuy suivre sur Kewel Info, ndeysaan, yéen bëgg leen rek, yéen bëgg leen, waa internautes yi bëgg leen rek. Ma ne ko bëgg leen rek yéen. Waaye daa mel ni am na benn ruq ci journaliste yi, yéen a mën a loqati. Waa Dakar Buzz, lii lan la? Nañ taxaw fii.
Dem ci biti, li ma bëgg ci suuf laa ko mën a amee, nan dem.
Ndeysaan, ani Modou, ay bopp la. Ah, weex weex, kaay leen rek, mënul ñàkk, ñëw leen.
Mbokk internet yi dañoo am si ñun confiance, bu ñu leen décevoir. Ñëw leen rek, ñëw leen rek, bëgg leen rek yéen mbokki internet yi Kewel Info yi. Waaye bu kenn fàtte la 31 décembre, ndeysaan, journée Ndiaye production. Ndeysaan, ndeysaan, sa ensemble rafet. Waaye Lamine a ngi noonu tey, dafa bees, dafa meew. Waaye Modou Lo mi ngi nii di ñëw. Ndeysaan, Modou Lo mi ngi ñëw mbokk yi. Modou Lo mi ngi ñëw. Mansour. Mansour, Modou ngi ñëw. Gueye. Ndeysaan, Modou ngi noonu. Ndeysaan, Modou ngi noonu. Modou ngi noonu. Modou ngi noonu mbokk yi. Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu. Le roi est là. Le roi est là mbokk yi. Le roi des arènes mi ngi ñëw. Le roi des arènes mi ngi ñëw mbokk yi. Mayaat ma Boy Niang balaa Modou génn. Catalal ma Boy Niang balaa Modou génn. Waaye laa ilaaha illallaah, ñu koy dee. Modou ngi noonu. Modou Lo mi ngi noonu mbokk yi. Mi ngi ànd ak waa Parcelles. Le roi mi ngi noonu. Le roi mi ngi ñëw. Le roi mi ngi ñëw. Papis xarañ Lo. Ndeysaan, le roi mi ngi noonu. Modou Lo ngi noonu. Ànd ak Yaram Gueye, Mbacke Faye, waa Rock Énergie yëpp. Ndeysaan mbokk yi, mi ngi nuyoo. Modou ngi nuyoo. Modou ngi nuyoo. Modou Lo ngi nuyoo. Nuyu na Boy Niang. La ilaha illallah. Le roi mi ngi noonu. Mi ngi noonu, toog na. Modou Lo mi ngi noonu ànd ak manager am. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Modou Lo ngi noonu. Mi ngi noonu moom Modou Lo. Modou Lo mi ngi noonu. Lay Pythagore. Papis a ngi noonu, Lay Pythagore. Ndeysaan. Modou Lo ngi noonu. Man ko Modou Lo mi ngi noonu.